Ma di ngeen gis, ma ne leen leen rek laa leen xamal. Def leen ma lu leen neex, mais un conseil: fexe leen ba bu ma dee, parce que bu ma deewee, ça va chauffer pour vous. Bon, ñu jël ma, yóbbu ma, ñu ubbi bunt deux cellules. Bon, jarul may jaaraat ci affaire bi. Ñu simmi ma foofu tamit taatu nen ci condition yu incroyable, mais amul problème.
En isolement.
Amul problème, en isolement. Mais isolement dafa am ñaari isolement. Dafa am ay cellules yu set wecc pour isolement, am cellule bu dand pour isolement.
Yow, ban lañ la ci yóbbu woon?
Man, cellule bu dand bi ba pare def ma taatu nen. D'accord, bi grève de la faim bi di continuer, ñu jël samay yére, ñu sànni ko maanaam ci biir cellule bi. Xam naa boobu xëy na coow am na ci biti. Ñu jël sama cellule, dugal ko ci pax yi, ma jël yére yi sànni leen ko ci biti. Ñuy indi ay siwo ceeb.
Nga préféré yow def yaramu nen.
Mais guerre day saf mondial. Si mi ngeen ma taatu nen, dinañ continuer taatu nen. Bu ngeen buggee sax ma dox ci kaso bi taatu nen. Xeex bi di ngeen wàññi njëgu téléphone bi. Ñuy jël ay siwo ceeb di ko dugal, may lànk. Ma ne leen: je fais la grève de la faim. Seen siwo ceeb yi bu mu fi dugg. Ñu may dugal ay butéel ndox, ma ne leen: hey, d'accord, ndox bii du ma ko naan tant que détenu boo xam ne wóolu naa ko du ma indi ndox. Xam nga lan moo am solo? Du yooyu noonu. Li am solo mooy sénégalais yi foog ñu gëm seen bopp, fonk seen réew te pare pour ñàkk seeni intérêt.
Alors Tey bi nga xamante ne xëy nañu jot info yi que moom bi ngay wax muy directrice bu Cap Manuel, viré nañu ko wala peut-être jëlee nañu ko ci bërëb boobu nga xamante ne foofu la nekkoon, ban sentiment nga am?
D'accord. Aucun. Lijjantewu ma ko, faalewu ma ko. Mais xam nga lan moo am solo?
Ah oui.
Xam nga lan moo am solo? Bu fekkee loolu fii ci biir capitale bi, ci kaso bu nekk ci capitale, moins d'un kilomètre entre présidence de la République ak prison du Cap Manuel, bu dee loolu moo xew Cap Manuel, kon lan moo xew kaso Matam? Lan moo xew kaso Kédougou? Lan moo xew kaso en fait Vélingara? Man loolu moo may tiital. Et donc lii, bu dee dans un état normal, dañoo war a def une enquête rapidement. Ñaar, xool ndax foofu rek la am, ndax kaso boobu rek la am. Gis nga, ñun sénégalais dañoo bëgg lu yomb. Laa jël sénégalais yi dugg kaso, nu ñuy def? Balaa ngaa dugg, ñu ngi woote. Man xam naa kenn kuy liggéeyee kaso bi, nga woo ko: waaw, dama bëgg a Doudou Ndiaye wala Fatou Sow, est-ce que mën na am chambre bu baax? Mais naka la ñuy ñoŋalee suñu kaso? Dañoo bëgg lu yomb. Déedéet, nañu bàyyi yooyu.
Maanaam ay dil ci ay dil ci biir.
Ku fi am mbokk, dama bëgg chambre. Gars yi di jaayante ay nekk, gars yi di jël xaalis pour ay nekk. Da ngay dugg kaso, ñu naan la diw ak diw ak diw ak diw, te bés naa joxe ay tur. Biñ fi duggee, dañ leen doon jox ay portable. Biñ fi duggee, dañ doon def Fatou Fatou Abdou, bàyyil rek, bàyyil rek.
Ñooñu ay lan lañ? Kilifa lañ, ay autorité lañ? Parce que boo nee ay tur ñu intéressé Sénégalais yi. Amit nañ la laaj na.
Waaw, non, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw. Te li ma wax ci dikk laay wax ci kaso yi, ne il y a des agents pénitentiaires dignes, honnêtes, intègres, waaye dafa am ay samba boy yoo xam ne ñu ngi dundee ci ndoddu détenu yi. Yow, d'accord ngeen bàjjen xaji lu muy def, ñuy toog di seetaan, ñëpp net pat mu am fii. Moo tax may jaajëfal encore une fois colonel Bocandé, ndaxte dafa ñëw waxtaan ak man. Ma ne ko: la lutte va continuer, la grève va continuer, na ngeen wàññi njëkk li. Le même jour ñu wàññi njëkk li. Man utuma leneen.
Kon dundu kaso moo gën a seer dundu ci biti buñ la dégg.
Mais bàjjen Xadi, dama ko ne: bàjjen Xadi, mais xanaa fii c'est la 15e région du Sénégal? Ndaxte prix yi fi nekk, boo demee xaw ma Fongolimbi wala Saraya, doo ko fa fekk. Boo demee xaw ma Ranérou Ferlo, doo fekk prix yi. 3000 francs le pack d'eau. Bi ñu xeexee ba grève de la faim, ci laa jëndee beneen pack d'eau, ñu ne ma 2000 francs.
Mu dox ko wàññee.
Et tous les tarifs, ñu ne ma téléphone 60 francs. Mais j'ai dit au lieutenant-colonel Bocandé, ma koy gërëmaat di ko santaat, ma ne ko: yéen nag, xam ngeen ne ah, da ngeen ñu toroxal, waaye ñun ñoo baax ci yéen, parce que xëy na man bu ma dugguloon kaso, bu ñu defoon grève de la faim, xëy na yow doo xam li xew ci sa kaso bi. Mais pire, ma wax loo xam ne mosuma ko wax. Da ngay ñëw téléphone, dañ lay virer xaalis téléphone, ne la am nga 10 000 francs téléphone. Donc bu jeexee, mun nga, bu fekk am nga xaalis, nga viré waat xaalis. Boo wootee par exemple 2000 francs, mu dese la 8000 francs téléphone. Entre temps ñu transféré la ci beneen kaso, ñàkk nga sa 8000 francs, kenn du la ko delloo. Non mais c'est extrêmement grave. Boo amee 10 000 francs boutique, nga jënd ba bés bu ñu lay yóbbu ci beneen kaso, mu dese la 7000 francs, ñu ne la 7000 francs yooyu da nga koy jëlee marchandise ci boutique bi.
Mais Badiane Khady tekki na. Xaw ma ndax comprendre ngeen. Boo desewee 7000 francs au moment de sortir de la prison, ñu ne la far la force, 7000 francs yii duñ la ko jox nga génn ak moom, da nga koy jëlee marchandise ci boutique bi.
Boutique bi ku ko moom?
Mais xaalis bi ci Badiane Khady la doon jëm.
Alors Omar, ñu ngi ñëwaat ci yow.
D'accord, mais wuyu ma, xam nga lan la? Nañu àtte jëlmaan yi, nañu àtte jëlmaan yi. Bu fekkee maanaam xaaral, bu fekkee procédure maanaam Sonko bi nii lañ ko baralee, dossier Khalifa Sall mi kenn mësul gis dossier bu gaawee ni fast track. Donc ça veut dire que ñii, s'il y a de la volonté, mun nañ def fast track. Nañu fast track dossier les Sénégalais anonymes yi tëdd ci kaso yi. Ni ñu baralee dossier Sonko, ni ñu baralee dossier Khalifa Sall, nañu baralee dossier yi nga xam ne c'est les Sénégalais lambda. Moo tax may waxaat, nañu bàyyi deux Sénégal deux buts deux fois, nañu bàyyi deux Sénégal deux buts deux fois, nañu bàyyi. Non non, mais loolu mënul continuer, d'accord? Nañu améliorer les conditions des prisons. Ma koy waxaat, il y a des agents pénitentiaires dignes. Xam nga garde yi nekkoon maanaam Cap Manuel, boutique ba, même tarif que détenu yi la. Donc ça veut dire que suñu xeex bi sax dañoo xeexal garde yi.
Pour les gardes. Alors maa ngi
Garde yi nga xam ne ñoo ñu doon def taatu neen. Fàtte naa dara. Mais am na ñenn ñoo xam ne en fait nee nañ ma xamatuma ndax Sébikotane la wala en fait mais Cap Manuel, mais groupe bi ñu leen simee taatu neen, mais da ngay dégg yenn saa yi mais gars yi di ree, mais sa koy bu ndaw. Non, wuyu ma, non, dañuy wax jaar ci digg.
ñu woddu ko
Non, dañ non, wuyu ma, man naka laa koy woddee? Xam nga déedéet, xam nga lan mooy wax?
Mën nañu ko woddu quand même.
Waaw, non, ñoom comme duñu wodd, comme duñu wodd ñoom.
Waaw, ñun ñu woddu wax ji ñun.
May ma rek, may ma rek, may ma rek, may ma rek. Xam nga lan mooy wax ci? Il faut que sénégalais yi nga xam ne dañoo am ay mbokk kaso. Man awma mbokk kaso. Est-ce que mos naa am mbokk kaso? Xaw ma sax. Lan moo tax mu am ay sénégalais yoo xam ne saay bu ñuy wax ci kaso ñoom ñooy wax ci kaso? Sénégalais yi nga xam ne am nañ mbokk kaso, doo leen mës a dégg ñu wax. Lan la? Dafa war a jeex. Ñu ngi naan 11 000 prisonniers moo am ci kaso yi. Déedéet, 11 000 prisonniers tel jour, mais du 1er janvier au 31 décembre, c'est pas 11 000 prisonniers. Li ñuy joxe mooy 11 000 prisonniers jour sangam. Bu ñu calculer ñi nekk ci kaso Sénégal yëpp, 11 000 la. Déedéet, c'est vrai, mais du 1er janvier au 31 décembre, c'est pas 11 000 prisonniers. Donc sénégalais yi nañu commencé di fulal kaso yi. Du dëgg, du yoon. Ba pare indi ay peine alternative. Mandat de dépôt yomb na de, mandat de dépôt dafa yomb, mais yow dugg kaso dafa yomb. Déet, il faut que ñu bàyyi lii. Il faut que ñu bàyyi lii. Te du man maa tax may wax. Du yow yaa tax may wax, mais askanu Sénégal moo tax ñuy wax.
Alors dégg nañ plaidoyer bi. Omar, bu ñu gisee condition yi nga xam ne moom la fi Guy Marius Sagna décrire, muy condition yi nga xamante ne yu difficile la ci biir prison bi, nan nga ko jàngatee?